Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaat, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير شيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak mboolem banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si da leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mahamadul Mourtada, nekk Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale leenu tàmbali woon démb ci aaya jooji nga xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala dañu ci xamal ne lépp dañuy bëgg am na ci ay magasin yoo xam ne ni mënuñu ko jeexal, waaye nag dara du ci wàcc te waxtoom jotul. Muy wax joo xam ne nii ju mat a seetantal la ci ab jullit, ndax dafay yokk tawxiid, day tax nit ki am jikko yu rafet. Yàlla na ko suñu Borom tabaaraka wa taala defal. Kon ñoo ngi ñaanaat mbokki jullit yépp, ku dégg xikma bi nga jottali ko sa mbokkum jullit, ku ko def Yàlla na la suñu Borom dimbale te sutural la. Tey ñu andi ci yeneen i waxit yox waxi mag ñi, waaye ñu tàmbalee ko Sëriñ Bay Jaxate. Bayit yi muy wax, aaya ji rek la koy firee. Mbokk yi, suñu Borom tabaaraka wa taala, bu ko sooboon kenn du sonn, konoon àjjana lañuy bàyyi, duñ ñëw àdduna. Waaye àjjana ak àdduna dañoo bokkut. Àjjana mooy foo xam ne ni coono ak naqar ak tiis amu fa, waaye àdduna nag dafa nëx, dafa jaxasoo ki mbir yoo xam ne nii faaw ñu xam ne noonu la ko Yàlla bindee te kenn mënu koo soppi. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, tëraliinu sun Borom kenn mënu koo tiri. Kon la ci dimbale ab jullit mooy gëm ab dogal ak gëm attey sun Borom, nangu ko, ak am yar ak i teggin ci sunu diggante ak sunu Borom. Yàlla na ko sunu Borom tabaaraka wa taala defal. Moo tax Sëñ Bay Jaxate di wax ne Yàlla nga yor lépp lub jaamam di bëgg ko wut, moo dàq fab loola daal koy jox fi saasa mu yor. Yàlla nga yor lépp lub jaamam di bëgg ko wut, moo dàq fab loola daal koy jox fi saasa mu yor. Lootul filaf, waaye mboolem lépp luy xala am sàkkal na koy saaki waxtoo ki sabab yu ko jur. Mënoon na bis boo jógee yow mii di tàmbali mbay, mu daldi màggal sa mbay moomi ca bis ba mu ñor. Mënoon na bis ba nga juddoo it nga toll ni sa ndey, te daldi toll ni sa baay it sëkk nag bi la jur. Mënoon na la daldi fab it teg ci aljana jee nga xam ne doo dox ci wopp ak dee ki tiis ak lor. Te mën na la daldi jox tey jii sa mépp mébét, sab xol ne guyyu te dootul war waree ki naqar. Te mën na laa daldi dàkkul lépp loo gërëmul, ngay mucc koy musle foo jëm far di mbër mu ñu far. Te mën na laa fof fi saas yi teg ci kaw ña ci kaw, nga mel ni ab jant, mboolem ñépp féete la, mboolem ñépp suufi la far. Te mën na laa fof fi saas yi teg ci kaw ña ci kaw, nga mel ni ab jant, mboolem ñépp suufi la far. Yii yépp mën na ko, mën naa def yudul yile it. Loo gis amul nag da ko soobul te xam ko bu wér. Bul bëgg nag lu ko soobul, bëgg loola du mbir. Ku bëgg lëf lu ko soobul ñàkk ndam mosi yar. Ndegam da ngay bëgg, bëggal yar bu mat bu rafet. Bëggub yaray mbir, wutal ab yar te def li la war. Ku ñàkk ab yar mosub yar, faw ab yar a gën. Ku ñàkk ab yar mosub yar, faw ab yar a gën. Raasal ma ab yar ba gis koo gis te sëgg te for.
Telef du ab yar lu dul sant dogal te gërëm ab àtte. Yàlla na nu for ab yar te jàpp ko yor. Kon lii boo ko seetantala nga xam ne aay ji rek moom la ci Sëñ Bay Jaxate di firi. Te it am na feneen fu muy waxee ne doylul te bul yittewoo wërsëg ba génn ndigal. Nit wërsëgam du ko raw, wërsëg akub diggayam. Lu ci ñëwam jotugul, loo ñoddi ñoddi du ñëw, loo xam ne xas na ci ñëw, loo dàq-dàq du dem. Am na fu muy waxeet ne lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyil fér-fér ji moo lu la jot. Sëriñ Malick Basin si daana wax ne àdduna de waaye ñaar ñëwu fi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne lu neex ak lu doy. Ñu ne ko waaw, kon nu ñuy def? Mu ne xanaa doyloo ak neexantal rek. Lii doyut sax waaye nag naa ci jàpp rek doyloo ko. Lii neexut sax waaye maa ko neexantal rek. Man it ma teg ci ne lu dul mat ak mata koy mottali. Gannaaw àdduna du mat, kon nañ jéem a mat ndax ñu mottali ko. Damay faral di wax it ne àdduna ndox mu tàng la, kenn mënu koo seral, waaye nag ku ne yaa cay def lay tax nga mën koo naan. Waaw, mag ñi sax, nit ñi, wolof dañ day wax ne mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Kon nag kenn ku nekk boo bëggee sa àdduna tane, danga cay def suukar te bañ caa def kaani ak i poobar ak i xorom su bari. Boo ko defee rek sa àdduna day daal di naqari, nga mere nit ñi te defuñu la dara. Kon nag nañ góorgóorlu te doyloo suñu Borom tabaraka wa taala, te yéene ñëpp jàmm, te xam ne kenn mënta jël sunub cër. Yàlla kenn ku nekk lam namm ci yow bind na ko ba noppi. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax a baax. Ñoo ngi santaan mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi bu baax ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi ak mboolem yiñ ci jot fan yi yëpp ci ay coup téléphone ak i barkeelu yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla moo andi daara, moo jur daara ji ñu nekk, daara alquran ji, te ñoo ngi ñaan weesu ko it moom doon ay daaray daara ba daj réew mi ba génn réew mi, te Yàlla na doon liggéey bu suñu Borom tabaraka wa taala nangu. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.